ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 19 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru avril ci atum 2022. 19 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, nun dey gëm nanu, Yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana innana amanna faxfir lana dunubana waqina adaban naar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li teqale sunu koor ak kooru ñoñ téere mooy lekk njël, maanaam xëdd. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab akalatu saxar. Rawaahu Muslim.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما.